Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Kay nee dëkk coono am ngeen jàmm, naka talax-lax réew mi ak dajji dajjeeg lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji, mbaa kenn yabu leen. Naka talax-lax réew mi yow? Ah kay, ah dem na de, wax dëgg Yàlla daa dem na, dem na kay, dem na de. Réew mi frontière comme teme sànqal, da ngay xëy dem aéroport ñun la ca xaj nga wuri foo jaar. Kii de presque arba rek, presque arba rek, parce que yow man xiyam dem na te warta dem.
Arba yow kaay, arba argaay, arba gari moo fi Yàlla bu dara yàqu.
Madiambal boo demee réew mi yàqu te ñun bëgguñu dara yàqu. Naa rek coono. Ñu ne li gën a fës ci cuukele xibaar yi, tarax laxi dajji dajji, bàyyi Madiambal Diagne est perdu les alkaati. Sunu réew mi de barke yow mal xiyam frontière yi comme teme sànqal, da ngay xëy dem aéroport ñun la ca xaj nga ni salaamaaleykum wut foo jaar buruxlu dem sa yoon. Avis de recherche bàyyi Madiambal Diagne ci fair play. Wër bin koy wër nag wax dëgg Yàlla ku ne mën nga cee was lu àq ci fair play fu ko waay seen neeri Dakar yi dal dañ koo soxla de. Madiambaloo, Madiambal yow kaay, Madiambal boo demee ñun ñu yàqu te bëgg ñu dara yàqu. Madiambaloo, Madiambal yow kaay, ah presque arba rek kii dem na di te ñun bëgguñu arba dem na rek coono. Ma ne Madiambaloo, Madiambal boo demee ñun ñu yàqu, barke yow ma xam boo demee ñu yàqu, dimbali ñu ngir Yàlla naa rek coono. Madiambal bul dem waay. Mamadou bàyyi Madiambaloo, barke yow ma xam boo demee réew mi yàqu. 21 milliards la ne tungaañ noonu bëgg a dem yoonam. Ma ne Madiambaloo, Madiambal yow kaay boo demee réew mi yàqu. Mamadou te bëgguñu dara yàqu naa rek coono. Baye Arba dem na. Ma ne ko dem na, Madiambaloo dem na. Lëfa nga ci mim réew de, barke yow mal xiyam. Ma tarax laxi dajji dajji layi layi. Ñu ni ngóor sa nga xam ni ba topp dee topp à nos jours moom képp la ñu toppe ab ceeb ci gouvernement Macky Sall, muy kan? Baye Mansour Faye. Ah Mansour Faye de est libre ci fair play. Ma ne ko ci fukki xul ak falax ak naasi, Mansour Faye est libre. Ah day leer rek, Mansour Faye est libre de. Kon lu ngeen di wër, lu ngeen doyee ma bàyyi ma jàpp ma jàmm jàpp, bu ngeen ko gisee lu ngeen koy doyee? Damay laaj rek. Comme Mansour Faye minute fu ngaañ moom ay mille nangam lañ koy, ay mille nangami tonu ceeb lañ koy toppee, ay mille nangami tonu ceeb la ñuy toppee Baye Mansour Faye. Xëy na ne yaay ci rajo Kankang am naam amul dese na maa leer, ñu ne takkal nañ ko li nga xam ni moo di bracelet électronique, bàyyi ko mu yangaas, maanaam dem na. Ma nga këram fi mu ne mi nii may xawee, ma nga këram soxna saa koy tàngalal ndox li di foq ay tànkam. Ah ma nga këram de, ma nga këram man daal réew mi loterie Congo la, barke yow mal xuloo jël basar la ma nga ci même réew de. Kon ñu lu ñu dee bàyyi Madiambal Diagne yow, ah Madiambal Diagne de kon amul danger de ndekete man ngaa ñëw de arba arba man ngaa ñëw amul danger de, yow mun la jàppee fa ngay mujj rek ci bracelet électronique, barke yow mal xiyam. Ñu talax laxi dajji dajji layi layi, ñu ni li gën a koroñolleeti ci cuukele xibaar yi, ñu ni mbëbës ña ngi ko yeesal, barke yow mal xiyam. Ñu ne état bu Sénégal 22 milliards la investir ci fi nga xam ne moo di mbëbës pour yeesal xar kanamu mbëbës ba ña fa dëkk, maanaam mbëbës dootul leen lor ci benn anam ci fair play. Ñu ànd ceeg Baye Moussa Balla Fofana ma ngay taxawu liggéey ba taxaw bu mucc ay. Ma ne ko ci mbëbës mise en jour nañ ko ci fair play. A day leer rek, mbëbës ña ngi koy mise en jour na ko ñëpp yëg. Vision 2050 ngay curux curuxi, day leer rek, am ngeen jàmm. Ma talax laxi dajji dajji layi layi.
Ñu ne Macky Sall bind na livre bu yees wala fësal na livre bu yees. Livre ba ñu ngi ko tuddee Au cœur d'Afrique. Ma ne Baye Macky Sall, livre ba am na solo. Dooma musal tuuti ci la nga bind ci livre ba. Baye Macky lii la teg saa loxo.
Les coqs chantent, le jour paraît, tout s'éveille dans le village pour que le bon couscous soit prêt.
Ferme ta bouche. Voilà, ferme ta bouche. Yow yàgg yàgg ci ŋaam ngay fanaan. Ki dañuy kokkali yow.
Pilon pan pan.
Pilon pam pam, pilon pam pam, pilon géema géema géema.
Pilon géema.
Ma ne ferme ta bouche laa wax ci ver pele day leer rek. Ah, kon yow livre bi lii nga ci bind. Ah, moom dañuy kokkali wala damay laaj rek. Ah, justice boo xam ne ku dem delsi, justice boo xam ne da ngay sàccee milliards. Lii laa doon live tey ci suba. Ay milliards ngay sàcc, dem ñu takk la bracelet électronique, wala nga dem ñu tëj la pen, nga génn lekk say milliards. Léew mi rëfa ngi fi de barke yow mal xuloo jël basar. Man xibaar tey dama cee sawarul sax. Ay libération rek ngay gis, day libéré rek. Li lan la?
Dinañ dugg ci seen caaya baay, tëgg ci kole dara.
Ah.
Dem àllu meew wuti ay garabu koko, ñëw tëgg kole dara ci seen caaya baay.
Kii moom mbaam ma ko tontoo du ma mere. Nga ni? Ma ne damay laaj rek, ma ne mbaam ma ko tontoo du ma mere.
Luy ndeyam.
Ndax xam nga ni moment bi ñu toll, Baye Assane, ñu ngi wër ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne.
Mag mu torox mi.
Bis bu nu jàppee Madiambal Diagne ba mu war a taxaw tribunal, premier audience am bu njëkk biir tribunal, sa caayee baay lañ koy defee.
No problème.
Lu fa fudd nag bu yëngoo, ma ne ko rejeté.
Nga ne lan?
Objection du am de, day leer rek. Leer na. Ak ginnaaw bi nga tëggee say kolodora suñ caayee baay, ah yow, bis bu ñu jàppee Madiambal Diagne, buñ ko yóbboo tribunal moom, sa caayee baay la audience bi amee. Te lu fa fudd bu yëngoo, bu nee objection, man xëri naa ko rejeté ci fair play. Bu insister, bopp bi lay toj, ay cour laa ciy dóor. Naa rek coono lu fa lang rek am naa fi toj ko. Sa caaye baay laay soppi tribunal de grande instance de Dakar. Yow, sa caaye baay laay soppi le tribunal de grande instance de Dakar. Lu fa jóg bu ne objection, buy fudd ma koy noq kuur naan ko rejeté. Day leer rek. Waaw, ginnaaw bu wax dëgg Yàlla da ngaa bëgg tëgg suñu caaye baay kolodora, amul problème. Man nan koo mband, man nan koo fecc di, day leer rek. Waaye boo tëggee xew woo ba pare, jàppale sa caaye baay Madiambal Diagne, première édition am sa caaye baay lañ koy defee. Te lu fa fudd rek, lu fa fudd ni objection, naa toj bopp bi. Day leer rek. Léegi na fa ci cukkale xibaar yi. Non, léegi na fa ci cukkale xibaar yi.